Dañu bëgg a indi ay leeral ci kàddu yi Modou Diagne Fada wax, moom mi nga xam ne moo jiite Sonacos. Dafa am loo xam ne dañ leen ko si bëgg a leeralal, ndax Modou Diagne Fada dafa def benn sortie ci benn journal, benn quotidien. Mu wax ci coalition Yewwi Askan Wi. Nee na coalition Yewwi Askan Wi, bi mu ko déggee, nee na ay reetaan daf ko jàpp, ndax jàpp na ne waroon nañoo mu wut beneen tur ba mu des Yewwi Askan Wi, ndax moom ni mu ko gisee mooy situation réew mi daal amul benn sénégalais boo xam ne tënk nañ la wala ñu yeew la. Wax na tamit ne coalition bi coalition la boo xam ne saa suñu waxee rek waxu fitna la ñuy wax. Wax na tamit ci génn gi PDS génn ci coalition boobu, mu ne PDS ñoom ay républicain lañ yoo xam ne doon na ko bett PDS ànd ak ñi nga xam ne moom ay extrémiste la leen tudde, ndax nee na PDS parti républicain la boo xam ne Ablaye Wade dafa yàgg a wax ne du mos a dox ci kaw yi néew pour accès ci pouvoir bi, te nee na am na ñoo xam ne jot nañoo jaar ci kaw yi néew te yegguñu ci pouvoir bi. Loolu nag dama jàpp ne li fi bëgg a junju mooy événement yi nga xam ne moo fi xewoon. Dina am loo xam ne dinañu ko ci bëgg a leeralal. Nee na tamit Sénégal soxlawuñu ay extrémiste. Léegi nag li ñu bëgg a njëkk a leeral mooy nee na Sénégal situation bi maanaam yeewuñu kenn. Sénégalais yi fi ñu toll nii lu paase yeew la ñu def sax sénégalais yi, ndax fi njëkk a jéngee réew mi rek dañu jéng réew mi ci wàllum koom-koom, wàllum économie, ndax président Macky Sall bi mu ne du ma wax waaw, du ma wax déet ci mbirum ñetteelu mandat bi, loolu rek dafay indil Sénégal ay jafe-jafe yu mag ci lu jëm ci wàllum koom. Li tax loolu mooy ñetteelu mandat dafa am réew yu bari yoo xam ne la tax mu ami jafe-jafe ñetteelu mandat moo ko waral, ba nga xam ne bari na investisseurs yoo xam ne du ñu ñemee dugal seen loxo biir Sénégal, te ba pare dañuy teey ci Sénégal fii ba 2024 jot, ndax li xew gi ne bu yàggutoo njaay dina tax ñu baree baree bari bàyyi xel réewum Sénégal, ndax Guinée mbirum ñetteelu mandat bi askan wi doon naqarlu, Alpha Condé jaay leen doole ba toogaat ci boppu réew ma, lépp lu fa xew loolu bokk na ci. Te fii ak 2024 xamaguñ lan mooy xew. Moo tax économiquement parlant tey Sénégal dañ ko noot ci wàllum économie, te dina ci am ay jeexital. Sénégalais yi nag noot leen paasewul nga jël ay étudiants orienté leen wala yeew leen, weesuwul jël ay étudiants orienté leen ci université privée yi, war a fay université privée yi, fayoo leen ba ñu dàq étudiants yooyu. Étudiants yooyu moom ñoom ak seeni mbokk, ñoom ku leen laaj dañuy wax ne dañu leen a yeew. Sénégalais yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci biir ndox mi ngir mbënn mi mënuñoo génn, ñi nekk Touba amuñu fu ñu nar a màggalee, am ñu si jot a ñàkk seen bakkan, ñooñu moom ku leen wax dañ naan ñoom dañ leen a yeew ndax ndox mi génn na leen seen kër. Modou Diagne Fada bu demoon Touba ak li génn Touba ci ay njaboot ak tumuranke gi ñuy dund, du wax ne yeewuñu askan wi. Ñi nga xam ne tamit jàpp nañ ne dañoo jël lu toll ci lu ëpp 700 milliards ci alalu askan wi ne dugal nañ ko ci ndox mi te gisuñu ay résultats, ñooñu tamit ñoom dañoo jàpp ne dañu leen a yeew, ba nga xam ne sax njiitu réew mi nee nañu ci xibaar sant na wala dina sant waa inspection générale d'État ngir ñu auditer ko milliards yi nga xam ne dugal nañ ko ci li nga xam ne tey moom mooy ndox mi. Askan wi nga xam ne ñoo nekk Potou di mbay mbayum noor, soble, pomme de terre, nawe, carotte ak yu si aju, Xam ne li ñuy produire ma ngi yàqu ndax amuñu ay infrastructure de conservation. Ñooñu ñoom jàpp nañu ne dañu leen a yeew, dañu leen a jénk. Sénégalais yi nga xamante ni tamit jamono ji gis nañ ne dund gi cher na ba maara day taali, ba kenn mënu koo laal, ba jigéen ñi bu ñu demee marché ñëw di jàmbat ndax lu ñu laal yokku na, ñooñu tamit dañoo jàpp ne ñoom dañu leen a yeew. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon jàpp naa ne Modou Diagne Fada buy wax ne situation bi yeewuñu kenn, kon moom boppam lay wax ne moom lañ yeewul. Moom mi nga xam ne tey Ablaye Wade defoon na ko mu jiite groupe parlementaire libéral, mu fexe jafe-jafe am digganteem ak maître Ablaye Wade, mu bëgg ko faa jële, mu lànk ba problème ya am, mujj fa mu jóge fa dem lëngoo ji ak ki nga xam ne tey moom mooy Macky Sall. Léegi nag ñu wax ci li nga xamante ni tey mooy mbirum ñooñu mu naan kuréel la boo xam ne mën na leen a jàppe sax ay extrémiste. Daaru Muxti gi nga xam ne fi la Modou Diagne Fada dëkk, Daaru Muxti ville, fi nga xam ne fi la Modou Diagne Fada dëkk, foofu événement marche yi, manifestation yi ngeen doon dégg ci Sénégal gi yépp, Daaru Muxti bokkoon nañ ci ñi ëpple ay nit ñu génn. Daaru Muxti, askan wi dañu génnoon Daaru Muxti doon ko naqarlu li fi amoon, comme ni ko yeneen gox yépp di naqarloo. Loolu Modou Diagne Fada il faut mu bàyyi ci xel. Ki waraloon coow loolu wala ñu ko ci doon tudd tamit di Ousmane Sonko, élection yi troisième la jëloon ci Daaru Muxti. Te Daaru Muxti ci boppam, commune bi Modou Diagne Fada dëkk, élection yi passé Modou Diagne Fada moom Macky Sall la doon jàppale, Ibrahima Sall di jàppale Macky Sall, Thierno Lo di jàppale Macky Sall, te commune bu Daaru Muxti opposition bi moo fa gagné. Opposition bi moo fa gagné pouvoir bi, ndax opposition bi am na lu fa toll ci 6501 voix, pouvoir bi am fa 6200 voix. Centre Aliou Ndiaye bi nga xamante ni fa la Modou Diagne Fada di voté, élection yi passé dañ ko faa gagné. Biir ville bi, Daaru Muxti ville, dañ faa gagné Modou Diagne Fada. Te moom Modou Diagne Fada yàgg nañ ko tuumaal tamit, tuumaal nañ ko fii Daaru Muxti ne dafay ngar dajjoo ay victoire jàmbur ngir exister politiquement. Leneen loo xamante ni nag bëgg nañ ko leeral, jàpp naa ne askan wi nga xam ne ñooy yeewoo Daaru Muxti, ñoom leer na leen ne, ndax Modou Diagne Fada dégg naa ko mu ne élection yii di ñëw dafa bëgg, xaw ma ñaata la wax, moom la bëgg Benno Bokk Yaakaar gañe ko ci commune bu Daaru Muxti. Gëm naa ne waa Daaru Muxti xanaa xalaatuñoo jël Modou Diagne Fada di ko jiital, ndax dégg naa am nañu si defi sorti lànk bañ a ànd ci Modou Diagne Fada ak doxalinam. Te gëw ma ne Thierno Lo ak Ibrahima Sall ak Sëñ Jili Mbàkke danañu d'accord Benno Bokk Yaakaar di jiite Modou Diagne Fada ci commune bu Daaru Muxti. Ndax koo xam ne yow nekkoon nga ministre de la santé ci jamonoy Ablaye Wade, ndomb tànk bu nekk nga yor ko, loo defutoon Daaru Muxti du léegi nii nga xam ne Sonacos lañ la dénk, foo xamante ni presque naax saa yoon na. Loo fa defutoon ba ngay nekk ci jamonoy Ablaye Wade du jamono ji nga ko mën a def. Te ñépp gis nañu Ablaye Wade ni mu jegeyante woon ak Modou Diagne Fada, ak Ablaye Wade laabir gi nekkoon ci moom ak ni mu fonkoon kilifa diine yi. Lu Modou Diagne Fada defutoon jamono jooju Daaru Muxti, du jàpp naa ne du ren ji la ko fa mën a def, bu ñu waxantee dëgg. Kon loolu la ñu waxoon ne mbokk yi dinañu ko leeral, ñaawlu kàddu yooyu nga xam ne Modou Diagne Fada yëkkati na ko di wax ne situation réew mi yeewuñu kenn. Coalition Yewwi Askan Wi ñoo yey tuddee ko Yewwi Askan Wi, ndax sénégalais yu bari dañoo gis ne dañu leen a yeew. Ndax ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy jàmbat lu jëm ci wàllum équité fiscale, ñëpp tolloole ci lu jëm ci wàllum fayum impôt. Boo demoon tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci géej gi, pêcheurs yi Ndar, Mbuur, Joal, feneen ak feneen, ñooñu nga xamante ni ñoom dañoo jàpp ne géej gi dañ ko jël tayle ko, ñooñu dañooy jàpp ne ñoom dañu leen a yeew.
Secteur yu baree baree bari tey boo fa demoon, moo xam si njàng meek njàngale mi la, moo xam ci wàllu wér-gi-yaram gi nga xam ne cher na ba nga xam ne ki feebar dem hôpital, au lieu que ñu faj la di la laajub xaalis, kooku moom dafay jàpp ne moom dañ koo jéng, dañ koo yeew. Kon jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal am nañ ko, li war Modou Diagne Fada mooy massawu sénégalais yi ci jafe-jafe yeeg tumurank yi nga xam ne moom la ñu dund jamono ji. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.